Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Voilà, ki mooy xutba gi bàyyi daan xutba su aj jege ba ni aj jeexe. Comme niñ ko doon waxee keroog, mawsim bu jub rek ak bañ ci nekkee ci mawdo boobu lay xutba gam amoon. Dama doon firi di wax ne keroog rek ci télévision Al Madina di wax ne mbiram maanaam fixé gi bàyyi fixé xutba yi jar naa firi, ndaxte ci xam-xam ak maîtrise u wax yaaramam bu ko neexoon ajuma jot mu yéeg minbar bi improviser xutba gu bees. Waaye li ñuy ut ci xutba, dañuy wax ne xutba ak jumaa na am aaya même bu doon benn, na am xadis même bu doon benn, na am waare. Xutba yii nag bu ci nekk lim dajale ci ay aaya ak xadis ak waare, mawsim boo ko appliqué rek mu baax. Te itam xam na ne bi muy xutba xutba yii ci arab te fasu yéene soppi ko ci wolof, xam na ne ñu bari ci jumaa ji dégguñ ko, mais nag ñu bari dégg nañ ko. Mais loolu bloqué wul kenn, ndaxte ñiy julli itam bu du ne ñëpp dégg nañ alxuraan ji ñu jàng te taxul ñu wax ko ci olof. Problème boo xam ne jar naa leeral. Ñaareel ba, lii xew nga xam ne surtout duwaat yu bees yi moom la ñuy sikkalee mag ñi, mooy ne xutba jumaa dafa war a traité yi xew. Waaye nag dañoo fàtte ne du ne minbaru jumaa rek minute yooyu rek nga am pour traité yi xew. Am nga benn waxtu ci kaw minbar bi, am nga juróom-ñaari fan ak naa nga bi waxtu yoo xam ne ci nga war a jàngale, ci nga war a waare, ci nga war a critiquer, ci nga war a meeting. Jumaa ji nag ñu def ko pour jawaami yi, li nga xam ne mooy maanaa yi dajale yëpp quoi. Xutba gi rek déjà boo ko appliqué ci xew-xew social, politique, économique, philosophique, lu nekk da ngay fekk mu dugg ca. Tax na ba kon loolu moom bum ñu tax a kii. Xutba gi nag nii la ko daan waxee, daf ne: alhamdulillahi alladi jaala alkaabata albayta alxarama qiyaman linnaasi wa masabatan wa am na. Loolu alquran la, Yàlla moo waxoon ne moo def na kaaba gi. Kaaba gi nag mu ne mooy masjidul xaram, mooy jàkk jooju Yàlla xormaal, parce que xaraam ak xaraam sorewuñ cosaan, waaye nag xaraam mooy luñ tere di safaanab xalaal, waaye nag xaraam fii mooy luñ xormaal, lu am xorma, lu am fonkeel. Yàlla moo def, Yàlla mi nga xam ne moo def kaaba gi muy néeg buñ xormaal bi, ba nanañ sax ci jaahiliya ku fa dajaana ku rey sa baay sax da ngay muñ ba génn déndu Màkka kay door a wax looy def, waaye moom foofu silmu rek ak salaam la. Yaa ci nettali bala maa firi sax, benn bés dafa am benn journaliste wala benn bindkat daal ci Saudiya ku may interviewé lu gudd, ëpp na page journal lépp. Ñu wax wax bëgg mën ma léegi nag comme xëy na sonn nañ, xaaral ñu dem ci laaj yi kaf kaf tuuti. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ci xeetu ñanaaw yi ban moo la ci gënal? Ma ne ko pitax, rawatina nag pitax yi xaramay ni te maa ngi sàbbal buur bi leen may kóllëre, picc yëpp a ngi tiit ñoom ñu óol. Mu ne ma déet, yow foo laa wax de, yow foogoo. Mu ne yow kafagoo di. Mu ne waa picc moo gën a bañ nag. Ma ne ko cakku, ndax day répété lu mu xamul. Mu ne ma yow kaay kaay kaay, yow mënoo fo. Ki ñoo Abdul Karim ndeysaan Liyaasi def na ko al bayt al xaraam, Yàlla mi ko def lan qiyaaman, muy qiyaam loo xam ne maanaam Yàlla daf cee dëgëralee diine ji ak nit ñi.
Seen qayumiyatu, seen qiyaamiyatu, Yàlla def ko ci qiyaaman linnaasi wa masabatan, tey saxuwaay bu am njëriñ, am kóllëre, te Yàlla wattu ko. Xaraman aminan wa yutaxattafu naasu min hawlihim la Alquran wax. Ña nga ci jàmm ñoom ak sécurité, te nit ñi ñu ngi leen di fëkk fu ne. Wa am nan te muy ak kóllëre pour ñoom itam, wax naa ko sànq. Moo tax ku xarmal moo ko junj, summi ay yéreem, làmboo terxalaayu, amul gànnaay, amul dara, labbayka. Xam nga kooku moom te kaaf gi Yàlla lay waxal. Daa ibaadahu ila xajjihi min kulli fajjin amiqin fa labbawhu wa waafawhu qarnan qarnan. Waafawhu du waafuuhu. Daa woona ibaadahu, jaamam yi nekk ay mukallaf, ila xajjihi, jëm ci aj néeg boobu ñuy wax. Ñu ñëw min kulli fajjin, jógee ci wépp yoon, amiqin, wu sori wala wu jege. Fa labbahu, te ñu uyu woote bi, wa waafawu, te ñu dikkal ko, xarnan xarnan, maas gannaaw ak maas. Maanaam buñ defee xarnu 100 at, 100 at yu jeex itam, nit ñaa ngi ñëw rek. Bon, wax naa ne ibaadahu ñuy mukallaf yi, waaye même ku dul mukallaf sax bu ajee. Yonent am na soxna su ko laaj ci xajatul wadaa ne ko: sama liir bii ma gàddu, ndax am na aj? Mu ne ko: am na aj kay, waaye yool bi yow lañ koy bindal. Wa ashhadu an laa ilaha illa allahu. Wa ashhadu, dana ma seede te dëggal ne an naka luy mbir te mbir, laa ilaha, déet xeetu Yàlla bu ñuy jaamu mu am njëriñ, ñu di ko ñàkk jaamu muy lor, illa allahu, lu may allahu waxdahu, moom kenn, la sharika lahu, amul benn xeetu bokkaale boo xam ne dafa séq ak Yàlla dara, bokku ko moom. Wa anna Muhammadan abduhu alladi istafaahu. Xam nga fii waxul wa anna sayidana Muhammadan, wa anna Muhammadan abduhu, parce que boo ne Muhammadan rek daanaka rendre nga maanaam sayidan, ndax sayidu mooy sang ku ñuy tagg la. Waaye yonent fi ngay xamee moom màggayam gi, tur wi rek tagg la. Muhammadu ci xamdu la jógee, Mahmoud ci xamdu la jógee, Hamid ci xamdu la jógee. Bugg bu mag ba nag mooy Ahmadu, ci xamdu la jógee, waaye kooku moom afala tafdil la, mais ni moo gën a sant Yàlla égal moo gën a xam Yàlla. Ndax looy tagg rek, noo ko gën a xamee la tagg woo di gën a mati. Moo tax arab nanguwuñ nga ne jaasi ji moo gën a ñaw xeet wi, waaw, parce que kon taggoo jaasi. Te ñu bëri mënuñoo tagg yonent, ñu bëri mënuñoo tagg bàyyi yooyu olof yi. Loolu laa ko ragalee. Da ngay gis waa ji wax te fekk li muy wax du dara, parce que xamut ki muy tagg. Wa anna Muhammadan abduhu alladi istafa, mais du tere day wax sayidu fu ne. Mais kii sixa bi julli ñëpp ñoo koy waxandoo, te loolu la yonent waxoon. Wa anna Muhammadan abduhu alladi istafaahu, jaam bi nga xam ne tànn na ko moom Yàlla. Wa arsalahu, waaw gi ngay booleeg arsalahu gee, mu yónni ko li kaafatil xalqi, ñeel mboolem mbindeef yi. Am na ñu foogoon ne kaafatu duñ ko laafal li kaafatil xalqi, danga naan lil xalqi kaafatan, waaye ki doon naqdu xariir yi feeñal na ne ankay mën nañ ko def. Wasalaatu wasalaamu ala man qaala lil man qawluhu, ala man qawluhu, du man qaala de, ala man qawluhu. Fii di olof naan dégg de xereñ, ah, day indi loo xam ne si xel daju ko sax. Ala man, mi ngi julli ci ki nga xam ne qawluhu, waxam, afdalu xujjati, mooy gën ji lay, lil mumine, ñeel jullit ñi. Lu mu wax? Ashhurul xajji shawwaalun wa zul qicdati, teg indi defal waaw, daf koo tëb, wa ashru zil xijjati, du ashratu, ashratu du ko faral amal mu kii, wa ashru zil xijjati. Yaa ngi dégg, layaali yi lay lim, jigéen la, duñ ko utal taa. Wa ashru zil xijjati wa zul qicdati mooy weer wa. Kon nag mooy kori ak diggi Ak 10 fan yi zulxijja, loolu mooy période xaj. Wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina, ak ña leen topp, wa taabiihim, ak ña topp ña leen topp, ñooy xayrul quruuni. Yonent mooy noonu xayrul quruuni qarni, summa lazina yalunahum, summa lazina yalunahum. Ñetti maas yooyu ñoo gën, ndaxte ma nga bees peq, yu bari ñëwagut ba jaxase, parce que dara bu yàggee rek da ngay yëg ne dafay commencer kooj. Waaw, waaye heureusement ñoom lañ nekkee woon, taarix wane na ko, moo tax ku roy ci ñoom mën a bokk ci ñoom. Lu mat di firi la, ndax yonent bi toog na ba mu yàgg mu ne man de waaye mébétoon naa gis suma soppe yi, wax ko ñetti yoon. Saa bi ne ko ah duñ say soppe, mu ne ankay, waaye nag yéen samay saaba ngeen, sama soppe yi maa ngi jublu ñi nga xam ne dañuy ñëw suma gannaaw gëm ma te gisuñ ma. Kenn ku ci nekk jaral na ko lu ne pour gisoon ma. Mu ne ku ca def dara lu baax dañ koy peese comme 50 ci, mu ne ko 50 ci ñoom xanaa, mu ne ko day ci yéen. Mu ne ko ah lu tax? Mu ne yéen am ngeen ndimbal ci mbaax te ñoom amuñ ko. Ak ñu nekk jamono ay Youssou Ndour rek ay Maada kii ma xamul na ak xam nga ne kii, waaye nag boo góorgóorloo loolu daf koy jox valeur. Xam nga moom économie sax marchandise mu néew xam nga mooy gën a cher. Offre bi comme bu bëriwul ah da ngay wax prix bu la neex rek, loolu la kat. Wasalaatu wasalaamu ala man qawluhu lil muminina afdalu xujja alqailu ashhuru lxajji shawalun wa zul qicdati wa ashru zil xijja. Mi ngi loolu ñuy wax sajo xujja xajja xijja ko. Wa ala alihi wa sahabati wa tabiin wa tabiihim bi ixsaanin, ci rafetal ila yawmi din. Ñi topp ci taabiina ci kaw buñ appliqué la gaañu nekkoon. Amma baadu, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi ak saaba yi, fa yaa ayuha nnaasu, ee yéen nit ñi may déglu ak fu mu egg ëllëg, ittaqullaa, na ngeen ragal Yàlla, xaqa taqwa, dëgg-dëgg ragal. Mu Yàlla dafa wax ci alquran yaa ayyuhal ladina ittaqullaa xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi nag moo tiitaloon saaba yi, ndaxte ba mu ko waxee ñu xam ne xaqa taqwa mooy nga topp ko te doo ko moy, tudd ko te doo ko fàtte, nangam ne kocc rek, waaw, fastaqim kama umirta. Kooku dafa jafe, yonent sax bejjaawloo na ko. Waaw, ba ko Yàlla ne fastaqim kama umirta, dafa tiit ba bejjaaw, boppam tiitalu ko, wa man taaba maaka ji ci topp ko moo ko tiital. Yow yaa ñi ànd ak yow kocc laa leen wax de. Yonent nag mooy jëmmi kocc. Am na ñoo xam ne ñoom pour ñu kocc il faut se lever tôt quoi, ñooñu ko tiital. Fa yaa ayyuhan naasu taqullaa xaqa taqwa, Yàlla nag wàcce fa taqullaaha mastataatum. Boobu itam ba tey woyofut, ndax mastataatum du na nga ko mënee rek, déet na nga mën yëpp la. Wa raaqibuhu, te ngeen fuglu ko moom Yàlla, muraqabata man, fuglu waajoo xam ne Yàlla mu dana xam bu wér ne annahu moom Yàlla taala yasmau, mi ngi dégg, wa yaraat, mi ngi gis, mi ngi dégg lépp, gis lépp. Boo koy fuglu mooy def na nga ko teewlu. Yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Nee na ku piis sax xam na ko, ku noppi waxoo sax xam naa li ci xol bi. Kon nag mu ne nga fuglu ko muraqaba. Bàyyi nag waxoon na ci ba muy tontu maqamatu diin salaasa, nee na al muraqabatu moo lay yóbbu ci al mushahadatu, mushahadatu yóbbu la ci al maarifatu. Fuglu na ko, maanaam gis na ko, xam na ko, c'est normal. Aywa, waalamu, te ngeen xam ne anna xayral xadiis yi, gën ji wax ju nit di waxtaanee, kitaabullahi, mooy téere Yàlla bi, amul werante. Wa xayral huda, te ngeen xam ne gën ji njub mu ñu topp, huda Muhammadin, mooy njubam yonent Yàlla Muhammad. Safan ma nag mooy wa charal umuur yi, yées ji mbir yi, mbir yëpp li ci yées ci bunt boobu mooy muxdasaatuha, yuñ sos, yuñ sos yan, yuñ sos yu wuuteeg yewoon, muxdasaatuha. Wa kullu bidaatin wala wa kulla bidaatin, ñu boole ko ci anna, wa anna kulla bidaatin, wa kulla bidaatin dalaalatun, réer la, Wa kullu dalaalatin nag, bépp réer nag, fi naari, ci safara la war a jëm. Xadis yu jara tey la gëstu ko, ndaxte fi mu ne li ëpp ci riwaayaat yi ña nga tànn bi wax ne kullu muxdasatin bidaatun wa kullu bidaatin dalaala wa kullu, mu am ñetti kullu. Muslim nag ak ñeneen dañoo riwaaye ne yonent waxutoon wa kullu muxdasatin bidaatun, daf ne wa kullu bidaatin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naar. Ndax li tax mooy muxdasatu rek taxul mu nekk bidaa, ndaxte bidaatu ci waxi yaaram mooy maa xadasa ala gayri misaalin sabaq, lu am te lu mel noonu amutoon. Bés biñ créé caméra bidaa la ca foofa, bés biñ defee téléphone portable bidaa la. Man mii ba ma njëkkee dégg téléphone boo xam ne ca Hong Kong, soo ko amee mën nga bàyyi kii bi Kaolack ba weti Mbuur ngay téléphoné ak unit bi. Dama ko yóbbante benn waaye ku doon dem Hong Kong, waaye mu ñëw bañ mu yemale ko. Yàggu tuuti rek portable feeñ, ma ne ko baal naa. Yooyu bidaa la, waaye waxuñ yooyu. Bidaa ci technologie du lu ay. Bidaa ci liggéey société bi, bidaa ci mbiram diine, jëf juñ sos mu war a remplacer benn sunna te njublu ci jaamu Yàlla te yonent waxu ko, defu ko, yëgu ko, ba ko ca rek, loolu mooy bidaa. Duut niñ koy waxee mbaxana mu weex, mu ñuul, mu xonq du bidaa, grand bu tubéy kan, loolu du bidaa. Bidaawu diine lañu wax. Wa kullu bidaatin dalaala, kon nag mën nga koo firee wa kullu bidaati dalaalatin dalaalatun, wa kullu bidaati dalaalatin dalaalatun. Mais nag bu dee bidaatu xayri dalaalatin laysa dalaalatun. Waaw, li nga koy misaalee rek mooy tey jàng naa kaamil, jàng naa ci ab kaamil boo xam ne Seydina Ali ibn Abi Taalib ko bind ak loxoom ci xattu kuufi, amul tomb boobu, mushaf amul tomb, amul suqeek maas ak xisib ak rubu ak sumuna, yooyu yëpp amul. Brut la ci xattu kuufi. Waaye bañ tombee kaamil pour mu neex a jàng, ndax loolu bidaa bu bon la, bañ ko maasee nag. Loolu nag moo tax wax yi soxla ñu ko firi. Loolu maaw yi nag dañ ko leeral, terul ba léegi am na ñoo xam ne boo saqate sax ñoo ne bidaa la. Téye kurus, kurus lu muy mën a nekk bidaa? Xam nga lii li tax bàyyi musta yéeg minbar te répété wu ko, parce que moo ko jar. Ndax dañ dem ba nga xam ne dañ ne lépp bidaa la, kon nag da ngay ba lépp. Du noonu. Luy bidaa baaxul, daw ko. Waaye nag lu dul bidaa nga tuddee ko bidaa moo gën a bon. Waaw, bidaa baaxul, mais li gën a bon mooy nga tuddee bidaa lu dul bidaa. Suñ Sénégal gii ma xam am na ay problème. Problème bi mooy am na fa sunna yuñ tuddee bidaa, am na fa bidaa yuñ tuddee sunna, am na fa sunna yuñ xamut. Booy dem boo dajee ñu ko xamut itam dañu jàpp ne ci bidaa nga nekk. Mun nañ ci ñëw bu dars bi jeexee benn bés. Fa yaa ayyuha nnaasu taqullaha xaqa taqwa wa raqibuhu muraqabata man yaalamu annahu taala yasmau wa yara, wa alamu anna xayra alxadisi kitaabullah wa xayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa charra al umuuri muxdasatuha wa kulla wala wa kullu bidaatin, yëpp baax na, dalaalatun, dalaalatun ki maas dalaalatin day waxuñ ko. Wa kullu bidaatin dalaalatun mooy xabar ji. Kullu bidaatin dalaalatun wa kulli bii du noonu, wa kullu dalaalatin fi naar. Dégg. Wa qad qaala taala alxajju ashhurun maalumaatun. Mu indi nag Yàlla nee na, Yàlla mu màgg mi koo mi nee na alxajju, aj mii di farata, ashhurun ay weer la, maalumaatun yuñ xam. Fa man farada, ku dogu na, fiihinna ca weer yooyu, alxajja, boo ci yéenee aj ba dugg ca, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Dafa am lu aj di bañ te Yàllaa ko aaye, mooy rafasu, mooy gépp caaxaan gu aju ci jigéen, dañ koo aaye ci aj. Ca sew sew ba ca nit ak jabaram sax ànd, dañ koo aaye, maanaam sëy dañ koo aaye, rafasu. Wala fusuqa, te itam amul ci aj benn xeetu génn topp. Génn topp, xam nga wax ju bon ku ne xam na ko, jëf ju bon ku ne xam na ko, jëflante mu ñaaw ku ne xam na ko, aj armal di naxante, Armal di piisante, armal di jëw, armal di yàqal nit, armal di kii, loolu amul ci aj. Faasiqu mooy ku génn topp. Xam nga baat bi arab nga ko jële lu mel ni baatab mel ni doomab gerte. Xam nga doom baa ngi ci biir, soo ko daxtoo ba doom boo woon ci biir génn ne fàng, loolu mooy fusuux. Ko mi ngi mel nag liimaana la làmb nga nekk ci ëm noog amaan, boo génnee nag doomu gerte ba yéeguñ ko lu may gën a bu mu génne. Ma di gisu ko ku yeeyee la xott. Woo wala jidaala fil xajji, aj itam di werante baaxut. Am na ñu koy def mais ñàkk xam rek la. Werante fii léegi loolu werante sax. Wa ma tafaalu, Yàlla ne lépp lu ngeen def nag min xayrin ci laala moom aw yiw la, yaalamuhu dana xam ko allahu Yàlla. Da ngeen xam lu ngeen def rek Yàlla xam na ko, bu ko nit ñi xamul sax Yàlla xam na ko. Wa tazawadu, mu ne yóbbulu leen, fa inna xayra zaadi, gën ji yóbbal nag su ngeen di yóbbulu attaqwa d'abord mooy ragal Yàlla. Boo amee zaadu bu doy jëfandikoo ca dimbali ci ñeneen baax na, mais nag bi nga war a jiital mooy zaadu taqwa. Moom la bàyyi jooyoon nag ci laamiya, shawaqat nii wa innani laysa indi zaadu taqwan kalla wala zaadu maali. Dama bëgg a dem Madinatu Munawwara, namm naa fa dem, waaye sama problème mooy aw ma yóbbalab alal, aw ma yóbbalab ragal Yàlla. Ankañ amul alal booba, waaye am na ragal Yàlla. Nit ñu baax ñi yàgg nañoo gotti seen bopp ci zahir, wax wax ju la suufeel moo gën tiitaru. Waaye nag laaj naa ko bàyyi, mu ne waaw, boo déggee ku baax ne jaam bu xeeb bu bon bi mi ngi wax ne xaqiiqatan noonu la waroon na mel bu ci Yàlla bokkutoon. Wax gi rek sant Yàlla la, ku Yàlla seetaan rek doo dem. Walaw la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu, Yàlla ne ma zaka minkum min ahadin abadan, ku ci Yàlla dugut kenn du sell ci yéen. Waaw, wa tazawadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ñu ne waa Yaman ñaare dañ daan ñëw rek ne dañuy wàkkirlu, bu ñëwee Màkk sonal nit ñi, amuñ dara. Yàlla ne leen nag fa inna xayra zaadi attaqwa, nga firee ko mooy maa yuttaqa bi su'aal, loo xam ne boo ko yóbbuloo dana la tax nga mun a moytandiku di yalwaan ak laaj nit ñi, kooku baax na ci yéen. Mais taqwal qalbi ak maa tattaqi bihi su'aala wal istikaafa mooy maanaam yalwaan. Oh, man xayra taqwa wattaquuni, Yàlla ne ragal leen ma, bàyyi leen ma xel, yaa ulil albaabi, yéen boroom xel yu sell yi. Mu continuer, Yàlla ne laysa aleykum junaaxun an tabtagu fadlan min rabbikum. Dafa am ñoo xam ne dañ foo wane booy aj yóbbaale marchandise mooy jaay da yàq aj. Yàlla ne déedéet, laysa aleykum junaaxun, amu leen benn bakkaar. Janaaxu mooy mbagg, mais junaaxu nag buñ ko dàmmee noonu mooy bakkaar. Bakkaar nekkul ci an tabtaxu, bu ngeen sakkuwaat fadlan ngëneel min rabbikum jógi seen borom. Di aj utaale ci Yàlla dimbale la ngay jaay, yow miy jaay am nga ci njëriñ, jullit bi ko soxla jënd ko, noonu nga faj soxlaam itam ba tey ci fadlullaahi la bokk. Fa ida afadtum, dem bëbbal ngeen min arafaat, jógee ci arafaat gannaaw bu ngeen fa yendoo, bu leen ne patt rek, fazkurullaha, na ngeen tudd Yàlla ci seen làmmiñ ak seen xol, indal masharil xaraami, ca masharil xaraam, jàkkaang fa, mais itam dënd ba yépp fanaanukaay la ca Minan, ca Musdalifa, ca Musdalifa waaw. Ndeysaan, boo maa ngi fàttaliku bàyyi loo aj xat-xat comme nam ko defee ajam bu njëkk ga, dana nekk foofa di kii di jéggi di kii ba egg ci jàkka ja, kampe foofa ca pegg jàkka ja. Bu jullee ba pare nag, xam naa lu dul lu mu wax ci xolam boolewul ci dara, dafay fanaan bu bër rek. Sauf benn guddi lu yéeme la, maa nga ci pegg ba rek, man nelawul nelawuma, maa ngi koy xool rek. Sa dugguy xam nga ko aj du muur sa bopp boo dee góor, waaye gars yi seet bi daf ne léegi kenn muur boppam, moom du ci boole wax, dafay muur, dafay xëcc rek muri ci muri rek, ci muri rek ba njël jot. Ndeysaan. Faaw la ñuy nekk. Waa boo li gën mooy lay sunna mooy nekk Arafaat ba timis jot, mais timis keroog du jot fekk eggoo Mina, fekk eggoo Musdalifa, fekk eggoo Musdalifa, même bu doon digg guddi doo fa julli. Lu mel nag ku am ngànt loo xam ne danga faa nekk ba boo eggee julli Timis boole ko gee, fanaan fa mooy sunna. Mais nag boo fa mënta ñàkk fanaan ngir illa, jigéen ji néew doole, ku am looy liggéey wala ku am ngant, moom bu minuit passé rek mën ngaa jàll Minan. Wala sax ku yàkkamti dëgg, yoon Imaam Maalik yombal na foofu lool, nee na boo sippee rek, maanaam diggante boo xam ne daal sippi sa kii, sa faat ko xaj na fi rek, soo demee itam baax na. Waaw, moo fa mooy Musdalifa. Wazkuruhu kama hadaakum, bu ngeen koy tudd itam nag, tudd leen Yàlla, laa ilaha illallah wala labbayka wala subhanallahi wala jàng alquran, mais nag na yéefare daan def, ndax dañ daan aj di bàkk seeni maam ak seeni baay ak di wax ay xasida, loolu bu leen ko def yéen. Wa in kuntum min qablihi, lu ngeen ci teg? La mina daalin la am la de, la mina daalin la, daf koy feddali. Xam nga nañ daan def bu njëkk, foofa lañ daan sadde seen xasida yi ñuy fuugarewoo ak ya ñuy tiitaroo ak yañ defoon tout ça. Mën na déedéet, fii tudd leen Yàlla, ndax bu njëkk da ngeen a réeroon. Summa afiidu min xaysu afaada annaasu. Après itam bu leen def ni Quraysh daan beru di wane ñoom ñu foor ñi ñooy nekk fii, seen ifaada bokkut ak ifaada nit ñi ci aj ak jaahiliya. Déedéet, afiidu min xaysu afaada naas ba ifaada sax wane na ko. Ifaada moom mooy ndox mi buy sotteeku rek ngir fees. Ifaada booy sotti ifaada la, bu ndox mi sotteeku faydaan la. Alors mbir ma faydu la, su amee lu spécial nag ñu ne faydatu la. Alors nag moo ne def leen ni nit ñi dem rek, def leen ko. Wastaxfirullah, te ngeen balu Yàlla seeni bàkkaar. Inna Allaha, naka Yàlla amul werante, xafuurun bale haa koon bàkkaar la, rahimun yërëmaa koon la. Parce que xafuuru bokkut ak xaafiru, rahimu bokkut ak rahimu. Siixatu mubaalaxa la, dafay renforcer maanaam yi, li ñuy wax superlatif ci tubaab. Fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikran. Ba tey mi ngi jàngal nit ñi lu am solo ci julli, lu am solo ci aj ak gépp jaamu Yàlla mooy tudd Yàlla. Xam nga déggoon nga ca Alquran mu di la wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala dikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Julli dafay mujj setal nit, tere ko yu bon ak yuñ sib, mais nag tudd Yàlla gën a màgg. Gan tudd Yàlla? Ñu ne ci biir julli, julli màgg na, mais la ngay tudd Yàlla ci julli ga moo gën a màgg julli. Ñu ne déet, comme Yàlla nee na tudd ma mu tudd la, tudd ga la Yàlla tudd moo gën a màgg lañ wax. Ala kulli xaal, tudd la Yàlla. Mooy nag na ngeen ko tudd ka dikrikum abaakum, ni ngeen daan tuddee seen baay yi di leen tiitaroo, au moins tuddee leen Yàlla noonu boobu. Mooy wax leen maanaam le minimum vital daal. Su ngeen mënta ñàkk tudd la, bu ngeen mënta maanaam daal tudd leen comme ni ngeen tuddee seen baay yi boobu, ndax Yàlla jara tiitaroo. Aw ashadda dikran, wala sax ngeen tudd tudd bu ëpp doole booba. Mu ne fa mina naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ne man koo xam ne yaqulu, buy ñaan dafa naan rabbana atina fi dunya, Yàlla yal nag ma may sama soxla yi ci àddina képp yem ca, wa ma lahu fi l axirati min xalaax, te moom amul sax ci alaxira benn cër, mel ni buggut ko, àddina lay ñaan jooni jooni. Waaw, kooku am na ñu mel noonu ba tey, xam ni ñoom tey lañ bëgg, tey tey tey, ren ren ren. Waaw. Wa minhum, bokk na ci ñoom nag ñu ëpp itte, man yaqulu rabbana, yow borom sunu, aatina, yal na nga may ñu fi dunya, ci àddina ji ñu nekk, xasanatan yiw, wa fil axirati, yal na nga may ñu ci alaxira itam xasanatan yiw, wa qinaa, yal na nga musal ñu adaaba naari, ci mbugalam safara. Yàlla ne ulaayika, ñooy la gaay, lahum, sax na ñeel leen, nasibun, cir bu jógee ci Yàlla, mimmaa kasaboo, ca la ñu faggu. Wallaahu, te Yàlla kat, sariiul xisaabi, ku gaaw la buy xisaab ci sasi. Su ko yéexalee rek yërmandeem la, mais tic au tac. Dégg ngeen fii ci rajo yi benn xale bu jigéen bu ñàkk teggin, sol lu ñaaw, toog, kenn mënut a janoog moom, yaa ngi seen ba ca biir lu kenn di ko yedd, benn góor mu naan mu ne mu loo indi Yàlla ma xam ma lan ko. Ñëpp tiit. Ñu egg ci arrêt bi, mu ne cëpp, benn oto egg si ne ko rëñ, mu dee.
Ah, sariul xisaab moo ko bëgg di. La ilaha illallah. Wazkur, mu ne nag léegi fii war nga fi taxaw tuuti parce que lii alxuraan la, firi la. Gis nga catégorie nit ñi, ñaar la fi Yàlla tudd. Am na benn bu nit ñi amal, waaye mu mel ni moom Yàlla dafa mel ni loolu warta am. Déglu bu baax nag, koo xam ne àddina rek lay ñaan ak koo xam ne àddina ak àllaaxira, maanaam koo xam ne dafa jàpp àddina bàyyi àllaaxira, wala ku jàpp àddina ak àllaaxira. Waaye nag ku jàpp diine bàyyi àddina moom amut ci aaya bi parce que warta am. Seetlu ko bu baax, boole leen wala boog ku alaku bëggul lu mooy àddina. Waaye nag ki nga xam ne moom diine ko tax a bàyyi àddina bokkut ak nag zuhdu. Zuhdu du waaj da koy am bàyyi ko fi. Waaw, zuhdu dafay xam nga ku amul zuhdu woo da ngaa ñàkk pexe. Ñetti kii man sax lii maa ngi ko njëkk a gis Cheikhul Azhar Chaltout moo ko njëkk a analyser, ci moom laa ko gisee. Mu ngi wéy de ba tey alquran, wazkurullaha fi ayamin maadudatin. Ba tey wazkurullaha, continuer leen di tudd Yàlla, fi ayamin, ci ay fan, maadudatin yu di ñuy lim, bésu tabaski gi, bés ba ca topp, bés ba nga sañ a def umra. Alors dee leen continuer di tudd Yàlla. Moo tax nga gis ni ko yonent appliqué, bu jullee ba pare dina tudd Yàlla, waaye itam lu xew itam mu tudd Yàlla. Fekk ñetti fan yi ba muy jeexee, dee leen continuer di tudd Yàlla. Fa man taajjala, ku yàkkamti na nag, yéen a ngi Minan fam ne, dem ngeen Arafat, fanaan ngeen Musdalifa, ñëw ngeen Minan, sànni ngeen jamratul aqaba, moom kenn rek ngay sànni keroog. Xëy na loj ngeen, bu fekkee da ngeen war a loj, xëy na watu ngeen, ba neex sol nga si yére, mais pare goo aj. Ah, alors dem nga tawaaful ifaada, ñëw, da nga war a toog Minan bés boobu ak ëllëg sa ak gannaaw ëllëg sa. Waaye nag nit ñi yemuñ ay situation te Yàlla ñëpp lay traité. Mooy nag fa man taajjala, ku yàkkamti na, fi yow may ni ci ñaari fan yem ca bésu ñetteel bi toogoo fa, mu ne fa laa isma alayhi, amul benn bàkkaar bu ko ca war. Wa man taaxara, ku tardé, ku toog na fa nag ba am fanu ñetteel ba, fala isma alayhi. Ñu jaaxle nag parce que xam nga ñaari ki def li ëpp commentaire am ak ki def li matut commentaire am yépp di fala isma alayhi, xam nga doy na waar. Li man ittaqa, waaye nag loolu ñu ngi ko wax li man ittaqa ñeeg te ragal na Yàlla. Foofu mos naa dégg bàyyi di ci def ay analyse, mais boobu xale la, xaw nu mu ko waxee woon. Moom la ci ay mooy ku fi am ñaari fan am nga nangami kii ci lu mu doon compter la de. Ku fi am ñetti fan yëpp compte yëpp faf daje, mais vraiment sama dëgg laa xamatoo ko. Wattaqi wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla ba tey, waalamu, te ngeen xam ne annakum, naka yéen, tuxcharuuna, def na fang leen, ilayhi, jëm ci moom. Te buñ ko waxee kuy aj moom dana ko neex a dégg. Xoolal fang giñ fang nit ñi ñëpp daje jëm fenn di wax lenn jublu kenn. Bàyyi sax yokk na ca ne kuy ganale ay nit ñoo fonk, da ngeen yóbbu ca fa gën a rafet. Yàlla di ñu ganale fi mu gën a fonk, yóbbuñ ca àll ba, àll tunga ba. Mos naa dégg benn waay bu ku mën a commenter, xaw ma fu mu dëkk, ci benn rajo, mag naan tàngaayu Arafa bi mu ne suuf si nga xam ne yàgg naa seeyal ay bakkaar. Ma ne ko yaa ko xool, yàgg naa seeyal jant bi, yàgg naa seeyal ay jàqare. Wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuxcharuun. Seetlul nag ay yëpp ay zikru ak taqwa moom la ciy répété, zikru ak taqwa, zikru ak taqwa. Aj yëpp dafa war a renforcer zikru ak taqwa. Moo tax bu njëkk salaf dañ daan wax ne aj gu nangu xëy na am na màndarga yu bari, mais daal mën nañ ko xamee ci waa ji aji bu ñibbisee dina am ci conduite am lu changé, loo xam ne léegi la gën a baax ci ba muy laata dem Makka. Moo tax sax am na léeb boo dégg na am na góor gu doon tëlij, xam comme tëlij, xanaa yéen du ngeen ko xam. Benn instrument daal bu mag nii, ay kii bon kii leket yooyu, waaye bu mag ñu koy fooye. Man góor dem Màkka ba ñëw nag di tëlëj, ñu ne sayta dem ba Màkka dikki tëlëj. Normalement ku jógee Màkka waroo tëlëj, waroo def lu mel ni caaxaan.
Waaye nag ba tey ci jàng yi di ngeen ko dégg, temps bi ñuy jàppante ak social BDS ak socialiste ci moom, bàyyi dafa doon dimbali Lamine Gueye te di ko wax bu leer ne munu sañuma Léo am Léopold di xëccoog ab Mouhamad Lamine, may ànd ak Léopold, sañuma ko. Dégg fa mu ko teg moom Lamine sax tegu ko foofu. Alors nag bu demee Màkk nag ba ñëw ci mbaar mi, xam nga day dem jumaa, ñëw ci mbaar mi, balaa dugg day wax: ki demoon, ki tukki woon moo dellu si, la ma daan bañ laay bañ. Loolu bokkut ak soppeeku gi ñuy wax. Aywa, wa axraja albuxaariyu fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man xajja walam yarfus walam yafsuq rajaa min zunubihi ka yawma, bul def ka yawmi de, ka yawma waladatu ummuhu. Mu ne mi ngi wax ci ngëneelu aj léegi. Buxaari yi nga xam ne ñu ne mook ak moom ak Muslim, seen téere yi ñu dajale xadis yi ñoo gën a wér ci diine gannaaw téere Yàlla bi. Waaw, chia yi nag waxuñ loolu, yu ñàkk fayda la ñuy wax. Wax Buxaari an Abi Hurayrata radiyallahu anhu ne yonent bi nee na: man xajja, man xajja, ku aj na néeg bi, wala mu yarfus te yàqut aj ga ci mooy gu aju ci jigéen, wala mu yafsuq te deful jëfi fusuuq, rajaa, mu dellu bu aj ga jeexee, min zunubi yi, génn ca bàkkaaram ya, ka yow ma waladatu, ni ki bés ba jiitu juróon na ko ummuhu, yaayam. Maanaam aj bu ko Yàlla nangoo, xaaj bi su ñibbee dafay mel ni ku juddu bees. Xam nga ku juddu bees amagul bàkkaar, noonu lay mel. Ma tax mos naa gis bàyyi ñu ñëw ba Paris di aji, mu laajte an Lamine Gueye, ñu ne ko Lamine aji na mook Amad Sarr, maam faala xuma. Bàyyi dina tekk ba mu ah def na lu baax ci mag. Xam nga aj baax na ci ñëpp, mais nag fa ñuy jub, fa ñuy fulandee genn julli 100 000 julli, ku amatul kàttan loolu ci yow la gën a baax. Donc boo fa nekkoon mën naa am lu mu yàgg-yàgg nga julli 100 000 julli, kale nag mënatu ko. Waaw, dañ koy fulandee, fu ñuy fulandee mu ne ku néew doolee ca ci ñoom la gën a baax, mais baax na ci ñëpp. Man xajja walam yarfus falam, defe naa falam de ah yooyu dañ ko topp, walam yafsuq rajaa min zunubi ka yawma waladatu ummuhu. Buxaari génne waat an Abi Hurayrata radiallahu anhu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: al umratu umra ila al umrati, ba umra dellu si ci déwén, soo ko defee kafaaratun, kaafara la, lima baynahuma, ca la ne ci seen diggante ñoom ñaar, diggante umra 12 weer yooyu, umra ji dafay maasante umra jee, sa bakkaar yépp Yàlla jégal loolu. Naka noonu aljumaatu ila aljumaati, naka noonu asalawaatul xams. Moo tax ku góorgóorlu dana baax. Al umratu ila al umrati kafaaratu lima baynahuma wa laysa lil xajji al mabruuri, te nag aj gu nangu moom, xajjul mabruur mooy aj guñ nangu, laysa lahu jazaun, pay, illa al janna, lu may aljanna. Aj guñ nangu nag moom benn pay rek la ko Yàlla dencal, mooy dem aljanna. Waaw. Wa axraja, te génne na Tirmisi yu, yaa googu nekku fi, Tirmisi yu rek la, Tirmisi yu, waaw, amul yaa. An Abdillahi ibni Mas'udin radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: taabiu bayna alxajji wal umrati. Taabiu, tegale leen, toftale leen, bayna alxajji, diggante aj, wal umrati ak umra, fa innahuma, naka ñoom ñaar, aj ak umra, yéen fiyaani, danañu dàq alfaqra, ñàkk, wa zunuba, ak bàkkaar yi, kama yéen fii nakay dàqee alkiiru, jumtuwaayu tëgg yooyu ñuy raxase weñ ji, kiir, xabasal xadiidi, tilim bi nekk ci weñ gu ñuul guñ bëgg a liggéey, wa zahabi, ak salawit ji nekk ci kaw wurus bi, wal fiddati, ak xaalis. Ni tëgg buy defar ak weñ di tàngalee weñ ba setal ko, wala tëgg urus bi dindi salawit sa ba mu des urus bu sell wi, wala kuy defar xaalis noonu, noonu la aj ak umra di def nit ba dàq ñàkkam, ba dàq ay bakkaaram. Xam kon aj neex na.
Baax na, parce que bakkaar ak ñàkk, xam nga moom boo tàggoo ñoom, yaa ngi ci muqaddimatu aljanna. Mu ne waaye nag wa laysa lil xajjati l mabrurati, fale xajju la wax, fii xajjatu yëpp wax yaaram la. Laysa lil xajjati l mabrurati, aj guñ nangu, sawaabun yool, ilal janna, lu muy aljanna. Umra nag moom mooy nga dem ba miiqa, nga armal, dugg Màkka ak armal, wër kaaba gi, parce que kenn du julli ba maanaam nuyu kaaba gi, kenn du ko def ñaari rakka, tawaaf, tawaaful qudum, wala ba dem boo ak boo fa jógee la ca tegu mooy Safa ak Marwa. Soo paree umra pare na. Waaye nag da nga jaar soo ko mënee Xajarul Aswad bu xatut, bu xatee bu ko jéem sax, surtout léegi da nga taxaw gannaaw maqaam Ibrahima julli fa ñaari rakk, waaye boo amul juste gannaaw foo mën. Après boo mënee naan zam-zam, zam-zam léegi boo demul sax mu fekk si la fu ne ma fa. Nga daw Safa ak Marwa, commencé Safa mujjee Marwa, parce que juróom-ñaar la, bu doon juróom-ñett fi nga commencé ngay mujjee. Waaw, lu gudd la nag ci aj, parce que diggante bi dafa gudd. Boo ko def juróom-ñaari yoon moom da nga yëg ne rek ba si góor a koy bay. Waaw, loolu mooy umra. Su fekkee da nga koo jiital te yow da ngaa def, maanaam da nga jiital umra, da ngay def tamattu, da ngay solwaat di laal say gut ki ba bésu juróom-ñetteel nga armalaat nag dem aji. Su fekkee nag da ngaa xiraan moom, loo def rek Yàlla marqué ko ñaar la bayka, ñaari la bayka rek. Boo tawaafee ñaari tawaaf la, boo jógee fële rek yëpp jeex na. Soo ifraatee nag nga xam da ngaa wéetal comme ni baat bi wax, aj ba pare ñu ñëw ba ca timisu bésu ñetteel ba nga dem ba génn xillu xaram bi, léegi ña ngi koy defee ci Tanim, nga armalaat fa ñëw. Armal kan mooy yéene aj, bokkut ak laxasu gi. Laxasu gi mën nga koy def biir Màkka sax door a dem. Boo demee, boo ñëwee tawaaf umra mooy ni ma waxoon, tawaaf ak Safa ak Marwa, non, Safa ak Marwa, voilà. Ko defee sa aj jeex na. Bàyyi na istamma sa'yi wa uzila al kadaru. Def na mun def na yooyu yëpp ba mu paree saa yu rek nëx-nëx yëpp dem, Yàlla dindi nëx-nëx yëpp. Waaw, mu ne kon wa ma min muminin yadallu yawmahu muhriman illa gaabati shamsu bi zunubihi. Wa ma min muminin aj guñ nangu peem aljanna. Wa ma min muminin, deetab jullit nag, yadallu boo xam ne dana yendoo yawmahu bésam bu njëkk rek, muhriman mbir mooy aji xarmal, egsi nga rek bés bi nga armal rek, bés bu njëkk boobu bu jant bay soo xaabat soaale na bi zunubi yi ci ay bakkaaram. Sa premier jour, jour un ci aj rek, fanaanoo benn bakkaar. Wa sa xam nga ne zunubu xuyudun, bàyyi waxoon na ko xuyudu, tënk yépp ñaare mooy bakkaar yi. Ku say bàkkaar set sa bésu kii nga dugg kaaba gi, ñaan goo ñaan dëgg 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 am na yaakaar, jaamu goo jaamu noonu, koo ñaanal noonu. Boo tax di jàmbat buuxante beeg dem ci marché yeeg dem seeti kii ursi yeeg, xam nga yooyu yëpp ku xamagul rek la. Loo def Màkka lu mooy tawaaf ak salaatoog ñaan rek moo gën la nga naay woon a def. Wa axraja Tabaraaniyu an ilxasan ibni Ali radiallahu anhuma annahu qaal. Tabaraani soloon xadis boo xam ne mi ngi jógee ci sëtu yoon fi Xasan doomu imaam Ali radiallahu anhuma, mu ne yonent daf ne den moom mu ne muy nettali ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, am na waaju ma sa ñëw ci yonent bi, fa qaala tam ne ko ba muy egsi rek ne ko, mooy fagoogu xaarul dara, dafa egsi rek ne ko yaa rasulallahi, ay yow yonent Yàlla bi, inni man mii de te li may wax wóor na ma, jabaanun ab baqaar laa, man damaa ragal, wa inni te man mii daifun aji lompoñ laa, damaa néew doole, dama ragal néew doole, mënu may def.
Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alayka, maa ngi lay dénk, bil jihaad, ci jihaad ji nga xam ne, alladi, jihaad ji nga xam ne, laa shawkata, amul dégguy jam sax fii. Comme yow amoo doole te dangaa ragal, maa ngi lay dénk jihaad yi nga xam ne moom waxuma jaase, waxuma fett, waaye waxuma gunt, mais dëgg sax du loo fa jam, mooy aj. Aj jihaad la. Alhamdulilah rabbil alamin. Alxajju mooy aj. Alayka bil jihaadi alladi laa shawkata fiihi, alxajj. Am na coono nag, waaye coono bu normal la. Am na suñ benn sànni jamra ca kaw lañ fare mag Ousmane Seck boobu muy nekk ministre des finances. Ñu aj sànni ba Aqaba, au lieu ñu wàcc pont bi, ñu ne nañ jaaraat fi ñu jaaroon rek. Ñëw ba tolloog jamratul wusta rek, mbooloo mi di ñu buux, ñu ba sës ñu ci mur ba, ma toog naa suma tànk yi laalatul suuf. Daal bu rot kay da nga koy fàtte rek moom, ndax boo sëggee rek ñu écrasé la. Montre bu rot doo ko xool sax. Waaye man Ousmane, un, deux, trois, mu ne ma ne ko nañ dellu fañ jóge woon. Ñu wàcc door a dox di ci lu ko waaye dañoo sot. Ndeysaan. Waaw. Alayka bil jihaadi alladi la shawkata fiihi, alxajj. Mu ne wa axraja Muslimun an Talxata bni Ubaydillahi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal alayhi, moom la bind alayhi, qaala maa ru'iya, masta giseef, alcheytaanu Iblis, yowman, ci ab bés, fiihi, boo xam ne ca bés booba, huwa moom Iblis, asgaru, moo gën a tuuti, wala axyadu, moo gën a mer, wala axqaru, moo gën a xeebu, min yowmi Arafata. Iblis bésu Arafa dafay tuuti, mel ni as picc aski, dafay xeebu, day mer di matti baaraamam ci bésu Arafa. Mu ne wa ma daaka, wa ma dalika, te du dara kat, illa lima yara min tanazuli rahmat, lu mooy wàcc gi yërmaande yu bëri yi wàcc, wa tajaawuzillahi ani sayiaati al idaam, ak jéggal gi Yàlla jéggal bakkaar yu mag yi. Looloo ko merloo, looloo ko tax a tuuti, looloo ko tax a xeebu, mooy Iblis kii moo bon. Wa axraja Muslimun an Abi Saidin alxudri annahu qaal: xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal. Abu Saïd nee na yonent bi waat nañu bés nañu: ayuha nnaas, fa inna Allaha, borom bi, Allah Yàlla, kataba, farataal na, aleykum, ci yéen, alxajja, aj néeg ba, fa xujju, kon nag aj leen su ngeen ko mënee. Inna Allaha kataba aleykum alxajja, kataba ay farada, comme kutiba aleykum siyaamu, furida aleykum siyaamu, farataal na ko. Fa xujju, kon nag dee leen aj su ngeen ko mënee. Wa qaala, fa qaala rajulun, def naa fa qaala rajulun: a fi kulli aamin ya rasulallah? Xam naa ku sawar la, ne ko xam naa at mu jot la de, ndax at mu jot la ñu war a aji. Fa sakata, te noppi, rasulullahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, xatta qaalaha salaasan. Yonent ne patt, tontu ko ba waa ji wax ko ñetti yoon: xanaa at mu jot la de, yonent, xanaa at mu jot la de. Mu door ko ne, fa qaala rasulullahi, du wa de, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daruni ma taraktukum, daruni, bàyyi leen ma tranquillement, ma taraktukum, fekk bàyyi naa leen ci wax ne lii war na, lii warut. Su ma waxut farata laak du farata, noppi leen. Déglu nag. Fa law qultu naam, su ma newoon naam rek bi ma laajee, la wajabat, kon la mu war moom aj at mu jot, wala mastataatum, te du ngeen ko attan. Li ngay njëkk a yëg ci jumla ji mooy yonent foor. Bi ko waajee ndax at mu jot la, su ko newoon waaw rek, Yàlla dafa ko farata ba dina tukki. Kii moo foor. Ci xadis yi gën a war ne wane ne yonent moo màgg maqaam fa Yàlla, ci la bokk. Nuun ayn miim, law qultu naam la wajabat ci saasi. Te kon du ngeen ko mën, ku mën a aji at mu jot, kooku de dëkkut Sénégal. Wa innama ahlaka, te alakutoon, man kaana qablakum, ña nekkoon ci seen njëkk yéen, kasratu su'aalihim, lu mooy bëri seen laaj. Kooku firiin la, mooy bu bàyyi di badaay. Mais nag mën nga wax ne innama ahlaka Alakoon na man kaana ña nekkoon na qablakum ci seen njël benn ba ngeen dal ñu xeet yi leen jiitu woon. Lu leen alagoon mooy kasratu su'aalihim, bërik seen laaj yi, war na warut, war na warut, waxtilaafihim ak bërik seen uute gi, ala ambiyaayim ci li seen yonent yi jàngale. Bëri ay laaj ak wuute ci liñ leen di wax moo leen alagoon. Te yonent nee nag kenn ëppul bàkkaar kuy parax-paraxi ba tax Yàlla farataal dara. Dafa yërëm mbindeef. Mu ne leen fa ida amartukum bi cheyin fa atu minhu mastataatum, su ma leen digalee dara def leen ci la ngeen mën. Wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibu, su ma leen aaye dara nag bàyyi leen ko, teet leen ko, romb leen ko fa. Kon nag nga gis ne ndigal yi comme lu baax du jeex, danga ciy def li nga mën. Lu bon li nag dafa mel ne buñ ne bul laal poison, bu ko laal, ndax laal ci tuuti ak laal ci lu bari óorut. Loolu nag ci ngay xamee ne lislaam mooy diine yërmaane, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Su wóoree ne muru ko, sant ko ko. Su ma leen digalee dara def leen ci la ngeen man. Bu dee nag loo xam ne lii dama leen ko tere, bàyyi leen ko lépp. Naan meew dagan na, mooy nga naan xengu bi yëpp ba sa biir bi nii nga mel ni waa ji ba biir bi ne nii mu jaaxaan foog ne ak nit a fi toog, mu ne kii gan la, xam kenn du ko tontu ndax biiram bi la. Ba mere daal di koy dóor ne ah man la di ko njaay tey daan nga nag. Kon nag mastataatu, waaye nag bu ne bàyyi leen tere, ku mel ni kuñ ne bàyyil poson, bàyyi ko. Ma ne waaye même sax bàyyi poson, su waaj bu ko waaj laalee, xam nga am na antidote jéem koo faj. Ci lislaam itam antidote mooy rëccu ak tuub. Luñ la wax ci lu baax def ci la nga mën. Am na ku ci jamono yonent bi saa boo xam ne dafay oor bët bu set, yonent ne ko déet. Mu ne ko man mën naa ko. Mu ne ko tee nga oor 3 fan wala 2 fan ci weeru, 3 fan ci weeru jot. Mu ne ko mën naa lu ko ëpp. Mu ne ko tee nga boog def ko rek Daawuda benn gënu ko, boo ooree tey dog ëllëg. Mu ne ko mën naa lu ko ëpp. Yonent jógee fi, Abubakar jógee fi, Ousmane, jamono Sina Ousmane, waa ji ñim nekk ñim bokkat ñëpp moromam yëpp ko ëpp kàttan, moom mënatul dara. Mu ne ah Yàlla yërëm yonent bi, moo ñu gën a xam, moo ñu gën a xam kay. Moo tax doo da ngay def li nga mën. Du tere nag nit ñaa ngi góorgóorlu. Am na ñoo xam nag lañ man da ngay foog ne kenn mënu ko. Sawdatu soxna man ummul muminina Sawdatu dafa mun a jaamu Yàlla, takkat du aji moom du génn bañ ne xar na fi buyuti ko na dootu génn, mais day jóor jóori tàndarma, bu sàbbalee rek ci benn teg fii, bu sàbbalee bu jóor bi jeexee mu dajalewaat. Yonent romb na ko nag muy sàbbaal, yonent doxi soxlam ba ñëw ma nga fa rek. Mu ne ko mun naa laa wax lu gën li nga fi wax yëpp. Waaw, ñii aaye kurus ak sikkar sëriñ yooyu, ñoom ñooy gis nga yonent ne la ko. Ma ne waaye yéen yonent ke mën naa wax lu gën. Ñun sax dañu naan sikkaram si moo ko tarqiyee ba mu am sikkar soosu ci yonent bi. Xam bokkuñ li ñuy wax, bokkuñ li ñuy wax. Yonent ki xam na lu gën, te ki doon def góorgóorloom ba yonent sako lu gën, kooku dafa taraqi. Ñoom noonu lañ koy déggee, waaye ñoom ñële ñoom kenn xamul seen affaire. Fa ida amartukum bi cheyin fatu minhu mastataatum wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibu. Bàyyi nag léegi mooy conclure, mu ne alaa waawee fa rahimallahu, Yàlla yërëm Yàlla, abdan jaamam boo xam ne chammaras fo wogu na, maanaam takkaayu na, an saaqil jiddi walis peerab góorgóorlu. Arab ba koy wax rek, maanaam chamar an sa may ni ku bugg a liggéey wak sa pantalon wala sa tubéy wak sa loxo mbubb, ah loolu lañ ci jublu rek, maanaam koo xam ne takkaayu nga li addaay faridati xaj ngir jox faratay aj xablal fawaati balaa moo raw, balaa nga ko mën dem ba mënatoo ko, wala bala ñoo tere aj sax, ndax am na xadis ci na aj leen bala ñoo tere aj, la koy tere ji xamaguñ lan la. Am na fi sax at moo xam ne aj dafa jafe woon, Xaw ma lu xewoon bañ naan sax ba bàyyi wax ci woyam wane nee nañ dañuy fekk nit ñi walis aj. Mu ne su ma demee ba egg fa ba lii ba lii ba lii, tafattaxa baabun laa yuraa awdu yurtaju, bunt dana ubbeeku ci aj boo xam dootu tëju mukk ba àddina tukki. Ah, booba tey di dégg buñ fi da wallaay ndeysaan. Ay googu maa ngi ci woon, sëñ Maamu nag ci woon, tout ça. Aywa, li adaai fari mu ne alaa fa rahima allahu abdan chammara an saaqil jiddi li adaai faridati alxajji qabla alfawaat wa tawaata mu lem fi sayri yi ca doxam ba almahaamiha àlli tungaya wal falawaat ak àll yu wéet ya. Maanaam daal ci wax yaaram, maanaam rek xam bu njëkk booy dox diggante dëkk ak dëkk yaa ngi dox ci àll yi, waaye daal ku war sa bateau wala sa oto wala sa avion dem aji balaa faat, yal na Yàlla yërëm. Wa tajaawaza tamu jéggi al wucuura doy yu jafe ya wal anjaad ak tund ya wal aqabaati ak pakk yépp faalewu leen, xataa taafa ba mu mujj yegg nag ba wët bil bayti ca Kaaba ga, wa saatam dox baynal jabalayni diggante Safa ak Marwa, waqafa te mujj taxaw bi Arafaat ci Arafaat. Yaa ngi dégg de, walal fawaat, falawaat, aqabaat, Arafaat, mooy loolu la ñuy wax sajoo. Digg am na fu mu léeg-léegaan muy wax ne wa saa baynal jabalayn, léegi mu wax ne wa saa bayna safa wal marwati, ci moom la mujj di wax sax. Waaw, parce que safa ak marwa boo ko waxee moo gën a fonk jabalayni. Waaw, te bàyyi day yéeg moom. Mu ne fa inna Allaha tabaraka wa taala yaqul, ndax Yàllaa ngi wax ne walillahi sax na ñeel Yàlla muy xaq ala naasi bu ko nit ñi ameel mu faratal ko xajjul bayti aj néeg ba aj kaaba gi man istataa ku attan na sabilan aw yoon ilayhi jëm ca kaaba ga. Yàlla dafa farataal ci ku mën a egg aji, koo xam ne mustatiun faratale ci yow nga aji. Mustatiu mooy kan? Ñu ne koo xam ne wéram normalement may na ko, am na yóbbal normalement, te itam yoon wi am na sécurité, dem fa daal du xaru. Waaw, su boobaa dafa war a aji. Yonent nag nee na, Yàlla nee na ku ma may wér ak yóbbal nga dund ba dee ajoo, tànnal dee di nasaraan yi wala yahudi yu. Moo tax pour ku ko dégg soo mënee nga dem, ku mënut mënu, waaye nag ku mën war ngaa dem. Ku xas dem Màkka, est-ce que demaat sunna wax na ko? Ok, mais ñu bëri hadiis yooyu dañ caa yeggul ba indi na ko ci téere bi mu bind ci aj, ne yonent bi nee nag man xajja marratan faqad adda fardahu, wa man xajja saaniyatan faqad daayana rabbahu, wa man xajja saalisatan faqad xarama jismahu wa shaarahu wa jildahu min annaar. Ku aji benn yoon def nga sa farata, boo toogaatee demaatoo Màkka itam tu es couvert. Boo ci tegee geneen aj ñaare mu ne lebal nga sa borom, ma ne lebal nga ko am pay. Boo ci tegee aj ak ñetteel nag sa yaram ak sa kawar ak yépp xaram na safara. Waaye nee na sax baraamike yi mos nañu rey benn waay sànni ko ci safara lakk-lakk mu weex tal, ba ko alim sàngam déggee mu ne xanaa dafa aj ñetti yoon. Ñu ne waaw, mu ne gis nga baatin bi sax fe soppi ko no zaahir. Faqad adda fardahu wa man xajja saaniyatan faqad daayana rabbahu min addayni. Saaniyatan faqad daayana rabbahu. Wa man xajja thaalisata, defe naa bu ma jógul, xarama llahu jismahu wa shaarahu ala naar. Dañu vérifier hadis ji, su amee baat bu ci uute ñu téléphoné la ko pour nga corriger ko. Ala naar. Moo tax kon Aj ajaat duñ ko sikkal nit ñi, waaye nag am na ñuy aji aj yu bari, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, yoon wu nekk am na njëriñ. Ndax bàyyi nee na aj ak ñaareelam yéen a jim demee mooy ne, parce que bayti ba naqaree dégg la, moo ne daf ne an wil imarata li bayti xaaliqi bil xajji naiban an il xalaayiq. Waaw, sama yéene ci aj ak ñaareel gi 1951 la woon, mooy rexlatu naylul mafaz bil awdi ilal Hijaz. Mu ne yéene mooy dundal kaaba gi ci aj wuutu ci mbindeef yépp. Buñ ko laajee mu ne waa xam nga que ñu wër kaaba gi at mu jot, moom bu amoon at mu kenn warul kaaba gi mbindeef yépp am bakkaar. Maa ngi ne nag kenn ci ñi empêché loolu laa bokk. Kii seen diggante ma kaaba gi itam am na ay affaire sax. Bàyyi aj ak ñaareelam ajam gu njëkk ga nee na ci benn tàkkusaan Yàlla may na ko mu wër kaaba gi juróom-ñaari shawt kenn fekk ko ci. Mu ne loolu sax mi ngi mel ni mustahil. Kon nag voilà, xam nga xutba gi fi mu ne boo amoon temps ba di ko li ci nekk ci ay principe ak i tawjihaat, maanaam foo ko jubale rek ci nit ñi waroon a wax bu ñuy wax politique ak économie ak juboo ak yëpp yëpp a ngi ci. Waaw, muraqabatullahi rek doy na. Nit bu fuugloo Yàlla xam nga du tooñ, du sàcc alali réew, du tëj ku deful dara, du fal ku mënul place bañ ko fal. Yonent nee na ku responsabilité nit te ñu ko dàqan fa, uriñ nga Yàlla, uriñ nga yonent bi, uriñ nga jullit ñi. Te politiciens yi ci lañ dëkk. Muraqaba rek rek rek. Xam nga ne ku am ñaari jabar mbaa ñett mbaa ñeent, boo defee muraqaba Yàlla, xam nga doo tooñ kii di neexal kii. Yow yonent bi wax na ne bés penc ku daan jeng ci diggante ñaari jabaram, su ko Yàlla dekkalee dafay paralysé, ñëpp xam ne kii ku jeng kaa ngi nii. Muraqaba soo ko doon def moom doo fàtte Yàlla, daanaka sax doo jama ci julli, ainsi de suite, doo sàggane sa doom. Am na waa joo xam ne ci dëkk sàngam, du ma tudd dëkk ba, dafa am ay jabar ami doom, faalewu leen sax, am doom ju salte taq ay baq te noonu mu jóg waa kii kan la, ñu ne ko sa doom la de pourtant. Moo tax yépp macha allah, na Yàlla may ñu ku ci demagut Màkka, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu, bu fa yóbbu Yàlla na ko nangu jaay rasulillah.
Amoon na laaj.
Waaw. Ah, baax ankañ. Wa man kafara, mu ne nag koo xam ne ajoo ci nga xam nag ñàkk aj garaaw na, ndax li ko remplacé wa man kafara du firi ku weddi na Yàlla. Wa man kafara ku ajiwul nag, ku bañ a aji. Wa man kafara ku weddi xéewal mën a dem te ajoo, fa inna Allaha Yàlla moom ganiyun aji doylu la anil aalamin walis mboolem mbindeef yi. Bam na la ajil du pour moom de, pour yow la. Waaw. Xam wa man xajja wa man lam yaxujja moom la firee wa man kafara pour def ixa wax yaaram dafa sew. Xam loo xam ne moom boo ko defee xam nga la in shakartum la azidannakum wala in kafartum. Xam nga waxul su ngeen weddee Yàlla, su ngeen weddee xéewal bañ a sant. Waaye nag comme aj ajal boo ajut mi ngi ko firee boo weddee, kon nit war naa mooy su ne ku mën a aji te ajoo. Gis naa ji ci Ndakaaru soxna soo xam ne aada yi dañ koo jiital ba am na waaj na am na yóbbal ak yépp, mu ne waaye réception bi muy war a def bu ñëwee te armoire bi war a nekk rek mu nekk mu fam ba déwén pour defar armoire ak yooyu, xam ko déggut.
Léegi laaj bi ma doon laaj.
Waaw.
Ci aj bi, maanaam bu ajee ba ñëwee fële nga dem si kaaba gi, nga toog di julli ak nga toog di sikar ak nga wër, lan moo si ëpp yoon?
Loolu yëpp baax. Boo sikkaree sikkar, boo sikkar 100 000 sikkar lañ koy fulande. Boo tawaafee 100 000 tawaaf, boo jullee 100 000 julli, boo toogee defoo dara, yonent nee na Yàlla day wàccee 100 yërmande tuyo. Lii ñuy tawaaf la, lii ñuy julli la, lii ñi toog rek di seetaan la.
Beneen bi ci dañoo bi ñu ñëwee, bi ñu jógee Arafat ñëw fanaan Musdalifa.
Ñëw ñu ñëwee Minan dem sànnee jamru Aqaba loj watu, dañu war a def tawaafu ifaada. Waaye ñu ànd groupe ñu àndoon nag toog nañ Minan bi 3 fan.
Waaw, ba tey. Waaw, c'est que rek sañu leen a yeweeku yeweeku wu mat.
Waaw.
Fekk tawaafu leen tawaaf ifaada, waaye mën nga ko bàyyi ba dem Makka. Ah, saaba yi nee nañu bés boobu am na ku ñoo ne yonent man dey sànni naa te watooguma. Mu ne ko watul laa xaraj. Kii ne ku ma de watu naa te sànniguma. Mu ne ko kon sànnil wala xaraj. Mu ne keroog laajuñ ko luñ jiital ci jaamu Yàlla bés boobu ak luñ mujjee, lu muy nee na ifal wala xaraj. Waaw, loo ci njëkkee diggante watu ak tawaaful ifaada ak sànni jamre aqaba, yooyu yëpp boo ci jiital ak mujjee ko dara nekku ci.
Biir bi ñu jógee Medina tam bu war a dem aji, ñoo war a biir ale foofu la ñu war a armal. Mais ñun si biir Medina fa nañ sangoo watu daal jël suñu malaan yi.
Waaw.
Solu.
Waaw.
Ñu dem biir àll soog a wàcc.
Julli ñaar rakk.
Waaw, soog a dem.
Waaw, xam nga armal mooy julli ñaar rakk yéene dugg ci aj. Li ci des nag mooy malaanam armal, waaye sol malaan bi taxagul nga armal. Mais même boo armalee biir Medina itam dara nekku ci. Miiqa dañ ne bu ko romb te armaloo, mais waxuñ bul armal te yeggoo ca. Yooyu yëpp bàyyi leeral na ko ci téere bi bind ci aj. Man sama aj gu njëkk ci baax Yàlla maa ngi armalee Qahira, sama aj ak ñaareel maa ngi armalee Akra. Ñu ne nag teel a armal xam nga daf lay, maanaam daf lay gêner, ndax yi ngay moytandiku day gën a yàgg ci ku naayoo def ifraat. Waaye fekk man tabarkal am na dégg na am na ku mën a jël soxna waa kii moom xanaa li ñuy def moom du koy def parce que armalam gi da tilimut, xamul ne ñaari armal laa am. Te loolu dara nekku ci, loolu dara nekku ci.
Léegi bi ñu téléphoné maag Seyni te waroon defal nu mu tudd umra.
Waaw.
Suñu yaay. Dañoo waxoon ne da ngeen dem ba Masjid Aïcha.
Tan'im, waaw.
Léegi dañoo gàddu suñu mbalaan armal dem ba foofa.
Waaw, xam nga jàkk ju mag nga fa léegi.
Waaw. Ba foofu soog faa sangoo.
Waaw.
Soog a taraxlaay soog.
Mooy rek foog nga génn xurum bi. Waaw, dal dugaat.
Waaw, boo ko defee ak may génn bi dugaat.
Waaw, parce que pour armal gi wér foog nga génn xurum bi. Baa ñuy nettali sax lu yéeme ci liy xew ci pegg buur yi quoi. Nee na ajam bu njëkk dañ nekk ak buur Abdul Aziz, bàyyi ñoom Faysal ak ñëpp. Mu toog ba yàgg mu ne waaye xam nga Tanim bi ñuy wax ni Tanim du miqa buur bi. Mu ne parce que Aïchatu biñ ajee bay waaj ñibbi la ne yonent bi man de ñëpp ngi dem ak aj ak umra lu may man, ndaxte biñ egsee dafa gisoon ngantam ba munta wër kaaba gi. Mu ne yonent yebal ko mu ànd ak Muhammad Ibnu Abi Bakrin càmmiñam, da ko na dem ba Tanim mu armalee fa ñëw. Maanaam daal Aïcha dafa foor, yonent réglé ko problème. Bàyyi ne bi mu waxee rek góor gi ñuy wax Alil Kutubi te jàppoon ci bàyyi ci aj googa te nekkoon mufti Shafiiya jëmmi jamono ci Makka, ne ko dangay wax fatwa ci lu du xam-xam, wax ko buur bi mel ni kuy waxee sa morom. Xanaa xamuloo ne bés ba yonent waxee xarmal leen fa la nekk miiqa baat na tukki, ku ñu xamal miiqa yi ci des. Nee na buur bi jóg jël jaasam bi, da ngay tiit sax, ñëw ba egg ci Aliou fi mu toog mu ràngal ko comme appréciation, ne ko gis nga man jaas ji rek laa am, jànguma dara, waaye lii ma wax ni ci ñii laa ko déggee, joxoñ joxoñ ay ulama yu sasoon ci moom. Muy benn. Bàyyi nee na ñuy joxe ay parole, benn waa Misra boo xam ne mi ngi tudd Moustapha Alxamaami, boobu temps booba jàkk Seyda Zeynab ci Qaahira moo fa doon xatib. Bàyyi ne mi ngi fasaa tagga tagg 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 no kenn njëkk wax, waa jooju tegu ca ne ko laa xarwa buur yi noonu la xoolal, maa ngi kii a ngi nii jógee ci fa gën a sori ci penku, kii ngi jógee fa gën a ci Afrique, ne dajale nañ kii nag tagg buur bi tagg tagg tagg, ñu jox bàyyi. Bàyyi mu ne bi ma joxee nag ma ne ah man de ñi wax ñëpp tagg nañ Buur bi. Waaye man Yàlla laa njëkk a tagg. Mel dañu yàkkamti tagg buur bi ba fas, ndaxte daal Yàlla mi nga xam ne di xam nga tawxiid mooy seen point faible. Muy bakk Yàlla ba mu ndox mu ne la ma cay teg mooy yonent Yàlla Muhammad mii nga xam ne aj foor na de, kaaba gi foor na de, waaye avant mu ñëw barab bu ay xiram rek daje ak tooñkat la woon. Ba mu ñëwee la lañ xam xurseetu gi yépp, mi nga xam ne lii, mi nga xam ne lii, mi nga xam ne lii. Su paree ba tey excès gu ma de saaba yi laa ciy teg, ñoom ñi nga xam ne ñoo def nii, ñoo def lii ba lislaam kii. Soo paree nag tudd buur bi. Waa Misra bi ku fasaa gi ne buur bi waxi aalimu Sénégal yi tax na foog ma wax ci yonent bi, maa ngi ñaan ndigal. Mu ne ko waxal. Bàyyi nag ne xam nga lu nekk lañ mokkal, muy yéeg ko wàcc. Ma ne bàyyi boobu de war nañ ko wax ne faloo xam mab ka yow jiitu nañ la rek. Alors troisième, mu ne bàyyi mu ne am benn waay li ñuy wax ñun ay wahaab yi contre kat yooyu jege bàyyi ne ko ba mu xamee ne bàyyi tijaan la, mu ne ko loo wax ci Cheikhul Lakfar? Waxuma lakk, xam nga Cheikhul Akbar, Cheikh Ahmad Tidiane moo ko tuddee Ibnu Arabi, xamul sax ne bàyyi tijaan la. Du ma wax Cheikhul Akbar waaye Cheikhul Akfar, sëriñ bi gën a weddi Yàlla. Bàyyi na ko lu mu def loo koy kéefar looye. Mu ne ko nana Firawna gëm na tawxid bi mu wax wér na, ba mu waxee ne laa ilaaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin, ba muy waata lab. Bàyyi na ko wér na kay, dafa amul njëriñ. Mu ne ko lii loolu yow tam wax nga lu garaaw, gëm ko amul njëriñ. Bàyyi na ko waaw, xanaa yow jàngoo ci alxuraan yawma yaati kaza laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayran. Loolu kam nit dana gëm dafa kii, moo tax Yàlla dafa ne ko alaana wa qad asayta qablu, c'est trop tard. Ñetti yooyu yëpp xew na ci jotaay ba ak sax yeneen, parce que bàyyi nee na ma ca ëllëg sax ca Minan, defe naa loolu la Arafa la xamee. Mu ne bàyyi dajeeg buur bi ci beneen daje, Abdoulaye xëcc ko ne ko man de dama dégg keroog suñ daje bu njëkk bi nga wax xadis boo xam ne bëggoon naa xam wér naam déet. Bàyyi ne ko ban? Mu ne ko dangaa wax ne yonent nee na Yàlla maa ngi lay ñaan ku elif dara ci suma xeet, boo leen soxoree yàlla na nga ko soxoree, boo leen jàppandalee yàlla na nga ko jàppandal. Bàyyi na ko wér na lool sax. Mu ne ko déet, man ko daf ma tere nelaw booba tey. Bàyyi na ma xam ne buur bi ku baax la, parce que ku baax mooy dégg lu kii. Waaw, léegi asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.